Moom day sant rek, di ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi, yàggal taxawaay bi nag ci ñaari anam. Benn bi ci sëñ bi, ku ne gis na bi mu dikkee ci barab beeg léegi soppiku bu ci nekk, dundalaat gi mu dundal barab bi yu baree bari ci di ci góorgóorlu ci barab bi. Loolu nag di ko ñaanal suñu borom gën ko cee kattanal, ndax barab bi ñun xam nañ bu baax, ndax yàgg nañ fi, nekkoon nañ fi. Léegi it fi mu yegg ci wettaliku, fi mu yegg tamit ci taar ak yëpp léegi, te lu ci baree bare bari moom mu ciy góorgóorlu, éclairage beeg ak yu baree bari ci cet geeg, ndax mbooloo mi sabab dikk bi tey ci moom la jaare. Lépp loo xam ne xam na ni luy ñoŋal barab bi di ko dundal, dana ci dugg, bu ko defee waxtaan ci ak man, yëgal ma ko, bu ko defee ñu ànd ci. Loolu nag dundal barab bi mënu koo weesu. Kon nag suñu borom wërsëgal na ko loolu, te tamit mu ngi ciy def kéem kàttan. Di ko ñaanal rek suñu borom guddal fan wi, mottali yéeneem. Daayira bi tamit Yàlla defal leen tawfeex ak taysir, jàppandal seeni mbir ba yu mel nii nga xam daa warub taalibe fu mu nekk rek gën faa mën a gën a taxaw bu baax a baax.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen sant ci seen teewaay. Man maay Fatima Amira Xusariyaat, Amira Taaral Juma bu Louga. Association pour jigéen kese la, parce que fi mu sosoo déjà pour jigéen dong la, muy groupe Xusariyaat. Ñu leen nuyu en passage. Ñoom pour ñett kii la woon pour jàngal jigéen ñi Alxuraan, di leen jàngal seen diine, mais lu si gën a bari maanaam pour Alxuraan ji moom lañ gën a yitteel, mais après nag yëpp si biir am na si ñuy jàngale diine ak lépp. Moo sos nag wàllum taaral jumaa bi, mais puisque ñooñu ay jigéen lañ woon, donc bii tamit jigéen kese la. Jigéen ñi ñooy nekk si groupe bi, ñooy ñëw nettoyer jàkka yi, jàkka ji lépp lu nekk si biir, amul morgue, amul douche, amul duñ bàyyi dara bu si cour, lépp loo xamante ne si en rapport ak jàkka ji dañ koy nettoyer. Laajuñu si kenn dara, dañuy def te Yàlla rek tax. Mais nag sàkku nañ képp koo xamante ne si mën nga am loo ñu dimbale si matériel, ñu daal di jël, parce que lépp lu ñu xamante ne si ñoo ngi koy liggéeyee suñu doole la jógee. Dañuy xool ku nekk loo mën ñu nga ñëw def ko si kees bi, ñu jàppale ko ñun ñëpp si biir groupe bi rek pour wutee ko bagage. Léegi nag bu fekkente ni si wàllum nettoyage bi, par 2 semaines lañ koy def, par 2 semaines yu ne. Mën naa ni tamit des fois comme mën nga ko bëgg, mais Yàlla mën na ko bañ a dogal, mën nañ ko def par 3 semaines, mais 2 semaines yi moo ci ëpp. Bu ñu defee bii, bis topp dañ koy jëlal. Léegi dañuy wax ak borom jàkka ji, soit imam bi wala ñu boole ñu ak Bilal, ñu lijjanti lu ñu jàkka ji, ñu lijjanti ko balaa jour bi di ñëw. Donc après dañu doog a maanaam daal pour demander accord, bu ñu paree doog a ñëw def nettoyage. Bu ñëwee duñu fayee ko kenn dara, dañuy def sa Yàlla rek tax, parce que liggéey bi liggéey Yàlla la. Donc mënta am fay, mën nañu amul fay, mais donc fay Yàlla rek lañ siy xaar. Mais comme ni ma waxoon sànq rek, képp koo xamante ni si mën nga ñu si dimbali si ay bagage wala yooyu, bu ñu ko dimbalee ñu jël, parce que lépp yiw la. Loolu rek moo nekkoon base maanaam activité taaral juma.
Da ngeen di xool juma ba mu neex leen rek ngeen dem, wala mën nañ leen a woo koo xamante ni dafa bëgg ñu nettoyer ko juma, est-ce que mën na leen a woo?
Non, man lépp mën na si am, parce que ñun mën nañoo gis benn jàkka, comme mën naa romb benn jàkka moo xam ne jàkka ji mosuñu fa dem, ma xool képp koo xamante ni si yaa ngi si groupe bi te jege nga fa, wala ma xam kenn ku fa jege, ba xam mën nañoo ñëw jàkka sàngam, mënuñu suñu joxe accord ñu ñëw. Des fois tamit kenn bokk si groupe bi am koñam wala foo xam ne am na ku ko xam, même bu fa dëkkul, mu ne ko bëgg naa jàkka sàngam ngeen ñëw jàppale ñu ko si nettoyage bi, ñu dem fa. Tey jii tamit mën nañu woo, parce que jàkka ji jege wuñu fi, amuñu tamit kuñ fi xam, mais dañu am benn sëriñ daara bu ñu xam, mu boole ñu ak kilifa gi, mënuñu soxla nañ nettoyage, moo tax ñu ñëw fii nii. Comme noonu rek la demee, jàkka ji amul xàjj ak seen. Si bépp fi nekk si biir Louga, képp koo xam ne soxla nga nettoyage, boo lijjantee suñu contact wala nga xam kenn ku si bokk, soo ñu woowee ñu ñëw, incha Allah.
Incha Allah. Ku bëgg a jot ci yéen, ci yan jokkoo lay jaar?
Waaw, mën nañu jaaree ci suñu numéro WhatsApp di 70 719 78 39, 70 719 78 39. Kàddu gu mujj gi mooy ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nekk ci biir équipe bi, mu nekk ci côté national ba ci régional bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ci taxawaay bi. Xam nga ni en tant que ay ndaw, dimanche du ci bari ak jamono ji ni mu nekkee jamonoy jàng, ñu ci bari wala ñuy liggéey, dimanche la ñu am. Mais après tout teewul ñu ngi sacrifié pour mën a ñëw ci jàpp ci pour wut ay yiw. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen sant, te xam ne liggéey bu ñu nekk yombul, surtout liggéeyal Yàlla.
Mais lépp rek dañ koy jël dénk ko borom bi, di ko ñaan à chaque fois mu ñuy kàttanal pour ñu gën a mën a taxawee mbir mi, te ñu musal ñu ci seytaan ba mu ñu see génnee. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci gis suñu waajur yi nga xamante ne si tamit dañuy motiver. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, parce que jamono ji moom këf nit dafa yomb. Donc bu fekkee yow ndaw yaa ngi siy nekk, ànd si ak motivation bu dëgër, gis tamit waajur yoo xam ne duñ la delloo ginnaaw, da nga ciy sant Yàlla bu baax. Yal nañ ci Yàlla gën a taxawal. Di woo tamit bépp ndaw boo xam ne jigéen nga, fekkente ni si yow yaa ngi bëgg yiw, di saako yiw, jamono ji li ñuy wax rek, amul xale amul mag, jamono ji jeex na ba pare. Donc yiw rek nañ fi mën a am, li ñuy wax rek time is xasanaat. Donc jamono ji moom daal, képp koo xamante ni si yaa ngi nekk ndaw, surtout jigéen, nga bëgg si yiw gi, ñoo ngi nii tàllal nañ la suñu loxo, parce que ñii ku ñëw rek da ngay bokk. Xamuñu ki ñëw tey, xamuñu ki ñëwoon démb, boo ñëwee rek bokk nga. Ñoo mel ne ay sœur, ñoo yem ñun ñëpp. Donc ñu ngi tàllal ñëpp loxo, ñu ngi jaajëfal ñëpp bu baax a baax, ñu ngi jégalu si kàddu gi ak guddal bi. Su jubee rek si borom bi la, su dëngee rek ngeen xam ne si jàmm bu matadi bi la. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Usalli wa usallimu ala man bu'itha rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom bool ñu jéggal, di ñaanal Serigne Seer Mbay, xalifa maam Cheikh Mbay, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu maam Cheikh Mbay gi yëpp. Di sant waa daayira bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci yeesal bërëb bi nga xam ne bërëbu Baye Jili la, waaye bërëbu maam Cheikh Mbay la. Li ma jiitaloon sànq ci wax ji muy taxawaay bi nga xam ne El Hadj Jili Mbay radiyallahu anhu da ko taxawal fii ci Grand Louga, muy bërëbu jàngukaay, di bërëbu jaamukaay Yàlla, di bërëbu utu waay lu baax. Taxawaay la boo xam ne da koy sof rek ci liggéeyu maam Cheikh Mbay bi, ndax maam Cheikh ku ne xam na ne walam yazal xattun minna sayyidun sanadun fi kulli dahrin kabir nafsi wal xaali, moom looloy ab bàkkam. Sayyidun sanad nag mooy ab sang boo xam te ni ab wéeruwaay lay doon. Ngir nga am ko te man koo doxal, day fekk nga am jumtuwaay yu mel nii. Jumtuwaay bokk na ci bërëb bu ñuy jàngalee xam-xam, bokk na ci fuñ mën a jaamoo Yàlla, bokk na ci fuñ mën a defaree nit, bokk na ci tamit maanaam dindi coono ci doomu aadama, maanaam ku am jafe-jafe nga mën koo jàppale ci wàllu Yàlla ak ci wàllu àdduna. Loolu nag mooy yitte yi. Kon taxawaay bi nga xam ne moom la daayira bi am ak ñi ñu àndal ngir ñëw setal bërëb bi, gën a yokk cet gi, loolu moom lu rafetlu la lool. Ndax it maam Cheikh moom danaan day wax naan: inna saadata fil uqaba liman tabia sabila man kaana rahmaani xad xashaa, inna al wasilata lil matlubi fi xidamin wa bazli maalin wa jaahni lazi jamaa, man kaana li cheikhi kal mamluki naala ulan fala takun waahinan fi xidmatil ukaa. Lañ cay dégg rek mooy que ne ngir nga mën a jariñu ci kii la Yàlla booleel, mooy da ngay joxe sa daraja, da ngay sipil ko sa daraja, wala nga joxe sa alal. Ginnaaw joxe alal yomb te jafe na, sippi daraja nag ak liggéeyal ko moom du lu jafe, mooy li gën a yomb. Te it ñu ngi ci di ñaan rek waa daayira bi, comme ni ko sëñ mi ngi mi waxee, ñu gën a yaatal liggéey bi balaa ñoo koor, incha Allah, balaa ñoo dugg koor, ñu defaat ni ñu defoon, fi ñu jaaroon ñu jaaraat fa. Boobaa dana gën a taaral bërëb bi te dana ko gën a rafetal. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Xam naa bàyyi sëñ Assane ak sëñ mi ngi ñu jéem a kii rek. Bismillah.
Di ko ñaanal rek suñu borom guddal fan wi, mottali yéeneem. Daayira bi tamit Yàlla defal leen tawfeex ak taysir, jàppandal seeni mbir ba yu mel nii nga xam daa warub taalibe fu mu nekk rek ñu gën faa mën a gën a taxaw bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, jërëjëf.